Bismil ilah, ñaan naa ko buur ba may na ma, sant ngërëm njukkal ko war na ma, xañ na ko ñu ma gën lii de wóor na ma, taxaw ci seeni mbir konde war na ma. Yow mi fii ngente démb ba ñëpp di coow sa xew ma, sabar musique ba teew na, kandang kandang nga heema, mbaa yëg nga ñàkk sant ci sa xéewal gi telma, teexoon nga woote cant kaamil daayira vraiment. Taxaw ci seeni yar li fekk de lottuma, yitteeluma benn yoon la jëm ca xontuma. Maa uridu min rizqin la buur ba wax ma, warlul ko boppam jël sabab lu ga jox ma. La jëm ca yar ga mu jël lépp gàll ma, ñàng maag diina ja ëllëg dees na laaj ma. Ngal la doom jàngal ba mucc ci xaw ma, dogul ci alquraan ba yegg ci faw ma. Doon ab kaang te hit kenn du raw ma, ci mboolem xeetu xam-xam ba sax bu yëg ma. Gannaaw xam-xamit nga la doom jëfeel ma, nanga sax ci njub te lu baax rek bégeel ma. Say waxtu juróom bu ko sàgganee ngir xew ma, bum mën a doon moo xam sax bu céet ma. Cant mbaa gàmmu mbaa sax muy ziyaar ma, bu ma ci namee faat ab waxtu man dew ma. Kon jullee ngi nii fonkal, bul sàgganee hit saw ma, ab weer la rek wooral taxaw ci doom ba raw ma. Boo xamee ngant dogal bul yéexe mukk fay ma, sàggan ci weeru koor bàkkaar la bu deefu xayma. Bur bee la sant zakat looloy fonkal ma xëy ma, bokkal ci ñu koy joxe ëllëg nga rang ca pay ma. Bul wuti ndimbal fenn mbaa nga naan kenn may ma, gëmal sa bopp doom faw rek nga xam sa xiima. Suñ ponk juróomeel ba bul dem ngir kenn naw ma, demal ngir yëg ne war na fonkal ma hitam réew ma. Kaaba safaak marwa joxal bërëb ya xorma, musdalif araf muna Ibrahim maqaama ma. Demal Madina war na ziyaara jil ma njool ma, moog handandoor ba xool ma, faaruq ma ñen nga kool ma. Saxal ci sant doom gërëm ka baaxal mbay ma, soril leen ma ñaxtu ak weddi lii di neema. Seen njub ak ragal Yàlla laa hitte hoode xawma, seen koom ya tollu waaya ndax loolu programme moog ñuul a xeesa yem, njool yem mbaa ndaama, fii ku fi jub de raw nga texe heegi maqaama. Dëgg ak muñ ca asri lañu digal borom jàmma, gannaaw ngëm ak jëf ja ju baax ja nañ ko sàmma. Réew ak ñàkk kersa nga la doom dawal ma, rëy mbaa yëkkatiku noo ki di damal leen ma. Respecteel ma koo gis jiital si baay ak maama, bëgg leen mbindeef yépp rawatina ibnu aadam. Ànd leen ca Yàlla bu ngeen bañee di xorma, ànd leen ngir Yàlla cofel joxante xorma. Ma teew mbaa ma fàddu kàddu yi na ngeen ko sàmma, fexe leen it noppal ma fa laaji laa doon sàmma. Ku ngeen fi topp kumu Yàlla tere ngeen bàyyi ma, mbaa sàgganee sa yaay def nga sa bopp bàyyi ma. Ku ngeen di àndal fa Yàlla na ngeen ko joxit xorma, ànd leen ànd nawle noo ànd buur ak dag ma. Julleeg sëlmal ca Taaha moom mi waral ñu mool ma, nañ àndandoo ca jëf ja ëllëg ñu yool la yool ma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim.